Amal mooy sanction la, waaye sax dañ ko toroxal bu baax a baax. Moom mii di officier général amul lenn loo xam ne mun na ko def ci poste boo xam ne colonel wala lieutenant colonel moo fa tàmm di nekk. D'ailleurs, gulet ci Sénégal ñu nommé ab officier général ci poste attaché militaire bu Sénégal ci benn dëkk. Lan moo waral sanction bi nu mel? Loole nag leeragul ba léegi, waaye li am ba des moom mooy général de brigade Souleymane Kandé ci région de Kolda la fekk baax. Bokk na ci ñi seen at gën a néew ci grade général jamono ji ci biir réew mi. Ñu nommé ko ci première section le 10 octobre 2022, nommé ko tamit ci bés boobee chef d'état-major de l'armée de terre. Le 1er juillet 2023, beneen décret ñëw fekk si ko, nommé ko coordinateur des opérations spéciales bu Sénégal. Ñu koy dippee gaynde ngir firndeel njàmbaaram ca bataillon des parachutistes bi nga xamee ne foofu la fekk baax. Muy koo xam ne du deltu ginnaaw benn yoon ngir défendre frontière bu réew mi. Atum 2021 bi muy nekk commandant de zone militaire numéro 5, moom sax moo defoon opération yu am doole yooyee nga xamee ne taxoon na ñu récupérer ay base rebelle yu MFDC yu bare bari. Mu mel ni nag gannaaw général Moussa Fall ca gendarmerie, kilifa yu yees yu Sénégal di wéy di andi ay coppite ci biir l'armée bu Sénégal.
Jërëjëf Mohamed Diop. Général brigade Maguette Ndiaye kon mooy léegi njiit lu bees bu état major armée de terre bu Sénégal. Moom nag inspecteur des armées la ci inspecteur général des forces armées, remplacé général Kandé. Ñu fàttali ne moom njiit lu bees bu état major armée de terre day làkk français, wolof, anglais, allemand ak espagnol. Amee lijaasa it ci West Point atum 1990. RFM 8h05.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Assise di ndaje mi ñu ubbi démb ci teewaayu Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci Diamniadio, ñu ngi koy wéyal. La ñuy xaar ci yooye ndaje jëm ci yeesal justice bu Sénégal, gën ko jubaleeg askanam. Bokk na ci ñi xasa jaar ci kaso yi, ancien détenu yenn yi gis ne jot na li ñu duppee ñoom cordon ombilical, buum gi dox diggante kilifa yi politique yi ak yoon, ñu dog ko. Ba ci toppit président di bañ a doonati kiy jiite Conseil supérieur magistrature. Bokk na it ci lanu ñaawlu daal ci wàllu yoon, ak gis ne bokk na ci li koy gàkkal retour de parquet yu dul jeex yi ak it procureur yi nga xamante ni lu ne ñu xor njaay ñu def mandat dépôt ñenn ñi. Ndongo Ka.
Sidi Gaye bokkoon ci ñu doon woowee ay détenus politique, ñu daal di koy téye ci kaso bu Rëbës 8 weer. Bi mu génnee nag ci la jàpp ni nag justice bu Sénégal moom gisul nag lu tax mu war koo wóolu. Moo tax tey jii moom activiste bi nekk assises yi nga xamante ni moom la ñu jagleel nag yoonu Sénégal war naa tax ñu jubbantiwaat ni nga xamante ni noonee la yoon di doxee ci réew mi.
Justice dafa am problème, dafa am ay rëq-rëq. Justice war na mën a am ay réforme, war na mën a am ay changement ba nga xamante ne dañuy am justice boo xamante ne day jub, justice boo xamante ne day indépendante, kenn du ko utiliser comme levier politique. Ñu soxla tamit justice boo xamante ne dañ koy rendre au nom du peuple.
Diop Taïf moom it ci ñuy woowee ay détenu politique la bokkoon. Mu ni nag waxtaan yi ñu jagleel nag justice su Sénégal bu sottee, ay dogal yu mag moo ci war a jóge, mu doon dogal yoo xamante ni daa war a tax ba askan wi dellu nag gën a wóoluwaat justice am.
Conseil supérieur de la magistrature, exécutif da cee war a dindi loxoom. Retour de parquet yu bari déjà amul ci loi, ba pare ngay continuer di ko teg nit, loolu war na fee jógee. Ñu am benn waaye bu ñu naan procureur, mu nekk un demi-dieu. Procureur ko xam ne exécutif moo la jox ay ordre, kon la séparation du pouvoir dañ ko war a sentir.
Moom activiste bi jàpp ni it waxtaan yi buñ ci génnee war naa tax ba Sénégal daal di am politique carcérale bu daal di mucc ayib.
Ñun suñu état yi amuñu politique carcérale, dañ naan maison d'arrêt et de correction, waaye man damaa gis ne maison d'arrêt et de répression moo ci am, te damaa jàpp ne kaso nag nit da caa war a baaxee.
Diop Taïf ni assises yi tamit warul yem kese ci ni yoon di doxee, waaye it war nañ cee boole personnel bu administration pénitentiaire bi nga xamante ni seeni jàmbat ci seen wàllu statut boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg.
Administration pénitentiaire war nañoo xoolaat aussi seen nekkin, parce que statut du pénitentiaire war nañ koo xoolaat, parce que ça date de 2009 ba léegi ñoom ñu ngi ci daw, mënuñ ko def.
Fexe nag ba doxal dogal yi nga xamante ne ni moo bawoo nag ci assise de la justice yi, activiste yi di Diop Taïf ak Sidi Gaye ni dafa doon mbir moo xamante ni warul xaar benn yoon. Moo tax ñu jàpp ni kilifay réew mi balaa yàgg dara daañu ko def farata ngir askan wi yëpp daal di ci mën a gis seen bopp ci ni yoon di doxee.
Jërëjëf Ndongo Ka. Leeral ni wàllu mandat de dépôt yi, Ablaye, xam naa ñi ko yittewoo juge yi la, du procureur yi. Ñoom ñoo yore àtte bi ci boobeeb tolluwaay. Lii du ñàkk moo waraloon Abdoulaye Mactar Diop wax ne wàllu yoon d'abord mbir yi ña ca ne la, ña ko xam la. Ñu wéy génn ci xibaaru 8 heures RFM, waxtaanee wàllu ger ci biir police wala bëggul koy nuru lu ci mën di am. Ñoom police jël nañ seeni responsabilité teg ci wet ga ñaar ñen ci taqal war a gëstu ak enquête leerlu ci mbiram doomu ancien ministre Mansour Faye, soxna.
Suñ naan Aïssata Faye, di doom kon ci ancien ministre monsieur Mansour Faye, ñu fekk woon i koppar 21 ci million, mu wëlbatiku ne dañu ko daal di kon daal di nangoo 300 000 francs ci moom ci wàllu ger ak yeneen. Waaye alkaati ni dañ leen ko may. Lu ci mën di am, police moom ni ñu ko waxee, dogal bi mu jël mooy yóbbu leen jaarale ci wàllu discipline ajandi yooyu alkaati ci Kébémer. Conseiller municipal yi ci commune Pikine Nord fii ci Ndakaaru, ñoom ci blongo collectif Sàmm Sunu Moomeel, ñoo taxaw joxoñ maire ba Amadou Diarra, ne daal dafa am terrain boo xamante ni ay hectares yi hectares bu ne ci arène nationale bu entreprise bu ñu waxee rek sa bëgg a teg loxo. Loolee ci lañu àndul, waral seen ak yëglu. Salamata Ousmane Diallo.
Ay kilifay politique ak diine ñoom ñooy daal di tongtongee terrain wu 4 hectares bi nekk ci wetu arène nationale. Bu ñu sukkandikoo ci membre kuréel bii nii di Aar Sunu Moomeel bi wax ni bileeg situation duñ ko seetaan mukk muy daal di jàll. Alioune Badara Fall, conseiller municipal la ca mairie bu Pikine Nord.
Kenn ku nekk yaa ngi xutba, yaa ngi naan xale dafa war a yaroo. Li tax ñoom wax ji di bëri, kenn ku nekk da nga cee am terrain. Am na ay délégué de quartier yu am terrain, am na ay conseillers municipaux yu am terrain. Le directeur des domaines li mu wax mooy que ni commune bi am na, promoteur bi am na, waa domaine am nañ, maanaam tong-tong nañ ko daal, séddoo nañ ko. Séddoo boobu nag, buñ ci yeggee dinañ xam kan ak kan mooy am ak kan moo dul am. En tout cas Pikine Nord du ñàkk.
Bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi ba tey, luy njig njaaga kenn rek moo fi njaag, muy Amadou Diarra mi nga xam ni moom moo jiite bokk moomeel bi.
Et loolu li ñu ko xamloo mooy que ni dafa am ay bail yoo xam si ay usage d'habitation yoo xam si directeur des domaines doon Modou Gueye, ex directeur des domaines, moo ko signé, ak aussi GIE boo xam si maire moo ko proposé woon boppam conseil municipal. Mais à notre grande surprise, dañoo dindi loolu. Léegi ne nañ ay kër lañ fay def. Kër yooyu nag, bu ñu koy def, bu ñu cee lëkkaloo benn promoteur bu moom entreprise Xerus bu tudd Doudou Diallo. Nee na am na convention bu mu signé avec la commune de Pikine Nord pour exploiter site boobu noonu. Mais ba fi ñuy wax ak yéen nii, am na conseil municipal yu toog fii, musuñu gis convention bu lié le promoteur Doudou Diallo avec son entreprise Xerus ak la commune de Pikine Nord.
Ñoom nag la ñu bëgg rek mu ñu daal leen defal ak audit foncier.
Ñun ñu ngi interpellé état, ñu ngi interpellé aussi le préfet de Pikine. Tant que teguñu ko ci yoon bañ gis këyitu leer ni lii kat moo fa war a nekk, képp kuñ fekk ci site bi nga fay def dara, lépp lu fa xew ñoom ñoo jël seen ay responsable.
Collectif Sàmm Sunu Moomeel bu Pikine di woo doomi Pikine yépp nag ñu daal di fekkee si conseil municipal bi ñu dëgmal àjjuma 31 ci weeru mai bii nii, ca fa nga xam ni dinañ fa daal di yëkkati mbirum terrain 4 hectares bi nga xam ni bokk na ci ordre du jour bi ñu war a waxtaanee. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Boobu conseil municipal ñu war a amal ca mairie boobee, maire ba Amadou Diarra xamle ko kon 30 jàpp 31 ci weeru mai lay doon. Ginnaaw si ne dina wax ak askan wi, indi leeral ci loolee mu jàppee ay kàcc ca dara wéru ca jëm ci wàllu suuf sooseg la nu ko ci tuumaal. Mu ne ña koy def it jubluwuñ ci lu may wasaare xibaar yu wérul, fexe nëbb projet yu mag yoo xamante ni moom la mairie Pikine Nord nekkee jamono yi. RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
RFM, rajo askan wi.
Campagne mbayab ren bi 2024 ak mouvement Sàmm, mouvement Aar Sunu Moomeel, ngeen baal ma, ñoom lañu bëgg ci gouvernement bi mooy mu baral jéego yi ci céddaleem jiw mi, ndax nawet bi soreetul. Ca boobaak léegi commission yi sant gunu ko. Wëlbatiku nañ ñoom Aar Sunu Moomeel, sàkku it ci kilifa yi ñu daal di fexe ba topp ak surveiller wàllu subvention bi ñeel engrais bi, lu ko mooy du jariñ baykat yi. Njiit la Bassirou Ba, ñu teewul ko Ibrahima Diamé.
Région de Kolda nee na dañoo yendoo taw démb, te météo waxoon na ne léegi tey dafay taw ci njëlbeenu weer bii ñu nekk. Ba fii ñuy waxee yow, sampaguñu commission. Yenn ci arrondissement yi commencé ñu def recensement. Moo am ay rëq-rëq yu ñu ci jot yoo xam ne dafa jot ñu wax ko état au Sénégal mu orienté ko gaaw gaaw. Kon li am ba des mooy lii fi am ci jiw ñi koy joxe baaxul, d'accorduñu ci, parce que nag yi ma la limal waru fi am, mooy R3 tout crémé ak tout venant ak écrémé waru fi am te jekkul, jaaduwul. Te bu ñu ko defee, yombalal nañ opérateur bi mu joxe li nga xam ne moom mooy jiwu bon. Beneen bi mooy côté engrais bi, d'accord, saako bi ci nekk wàññi nañ ko 300, mooy bu gerte bi, bu dugub bi, bu mboq bi. Urée ñu wàññi ci 1000 francs. Waa d'accord, wàññi bi baax na, ñu ngi leen ci gërëm te loolu leen doon xaar ci ñoom. Waaye bu ñu defee comme nii ñu def, nga xam ne joxee guñu ko ba Yàlla ji taw, baykat bi bu jiyee daf fay soxla, te bu boobaa ci commerçant ba la koy fekk ji. Commerçant bi mooy jaay toujours engrais lu cher, du état wu Sénégal. Te buñ fàtte ne ñoom li ñuy subventionné ci engrais Sénégal ba mu daj cap 21% la. Donc kon nañ gaaw ci li ñu am ci engrais, joxe ko ci wàññi bi ñu def. Bu dul loolu du am benn njeexital, du am njëriñ.
Dañuy waxtaanee ceeb bi ak yokkute gi ñeel njëg li. Dafa mel ni jaaykat yi seen bopp la ñooy ñenn ci ñoom di def lu leen neex ak di jaayee na mu leen neexee. Ñenn ñi ci yokk 100 dërëm ci kilo ci saak baak yeneen fu ci mel ni marché Tilène.
Am na ci commerçant yoo xamante ni kon saak ba yokk nañ ci 100, muy ceeb bi di riz parfumé ak non parfumé gi. Am nag ñu ko ba tey ca prix ba woon di 19 250, 3850 dërëm. Reportage Oumar Mbow, Idi Sow.
Ndax mus na leen dal ngeen laaj ab renseignement am ñaari tontu yu wuute? Loolu moo ñu dal ñun.
Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Ça va bien.
Ceeb bi dafa yokk.
Ban la ci?
Parfumé ak non parfumé.
Ceeb bi la ñuy wax ñu naan ay yokk. Prix bi nekk daal xam naa ni moo fi nekkoon.
Dara yokku ci.
Ñaari boutique yu bokkul, ñaari commerçant yu bokkul, ñaari client yu bokkul, ñaari prix itam yu bokkul. Nu mu mun a amee di laaj bu ñu laaj suñu bopp. Ci bile boutique bu mag, mun nañu wax ni sax ab grossiste jaaykat bi da doon wecci client bi. Mu ne nag moom yéegul ne sac kilo ceeb bi dafa yokku. Mu teg ci ne li nu mel sax jaaxal na ko ci bu mu ko déggee.
Prix boobu ñoonu bi jar nii 18 500 yàgg na ci, def na mat ay 3 mois xanaa wala 4 déjà, kon changement amul.
Père de famille bi nag moom nee na ay at a ngi ni ci bile grossiste rek lay jëndee. Tey nag riz vallée bi ak 5 kilo sucre la doon jënd.
Ban ceeb nga doon jënd?
Riz ceeb mbay mi.
Ceeb mbay mi ñaata nga ko jëndee?
11 000.
11 000 la doon jar.
Moom la doon jar.
Moom nga ko jëndee tey?
Moom laa ko jëndee tey, dara yokku ci. Dara wàññiwu.
Suukar si aussi?
Même chose, 6 000. Importé, importé, dara yokku ci.
Moo ne de ci beneen boutique tarif yi bokkuñu. Fii nag faaw nga yokk lu toll ci 100 dërëm ngir rek am sac de riz. Borom boutique bi nag ne ci kanam la jëm, maanaam day gën a yokk.
Ci kanam
Mu doon li nga xamante ni cliente bi di Mariama Touré di dëggal.
Dama ko jënd fan yi mu cher, ñu yokk ko def ko kilo ceeb parfumé 600 francs. Ma naan waaye ceeb yokku na di, waaye mais Yàlla baax na daal.
Ceeb bokk kon ci dundu Sénégalais yi, ndax nag bés bu nekk dañ koy lekk daanaka. Li koy wund nag mooy ci bile boutique laata ñu ciy génn gis nañu ay tonu saak ceeb yi ñu doon wàccee foofee.
Omar Mbow ak Idi, ñu leen di jaajëfal. Xaw ma ñu leen di summi, waaye jàpp leen ni daal yokkute ñeel ceeb bi moom ña ko def xëy na lu leen neex la, waaye doo la kilifa yi joxe ndigal du ñàkk. Xëy na contrôle gi ci terrain bi dina ci dimbali askan wi. Ñii di boutiquier détaillant yi, ñoom noppi wunu ngir yokk ci it, noppi nanu ngir jàppale askan wi, gunge ko ci. Alioune Ba moo jiite seen mbootaay, ñu teewlu ko Amadou Sabar Ba.
Waaw, effectivement gis nañ ne fi mu ne nii ceeb brisé non parfumé bi dafa commencé di yokku ci grossiste bi. Waaye yokkute boobu, incha Allah taala, en tant que détaillant dinañ jéem a xool nuñ ko supporter, ñu bañ koo tegaat ci kaw ndodd askan bi. Waaye nag ñoo ngi wax état bi mu xool nu mu fixer prix yi, mu fixer prix yi pour marché bi stable. Sinon fañ jëm mooy dem bay jaayee kilo ceeb bi 100 dërëm wala sax lu ko ëpp, parce que marché bi moom buy gën di continuer di yokkute, état bi jëlu ci ay ndogal ba fixer prix bi, ku nekk xam li nga war a jëndee ak la nga war a jaayee, fañ jëm daal amul ndox.
Ñu waxtaanee wérgu yaram ak diwaan yi ci biir réew mi. Ñu bari ci ñoom dañoo manqué waa kër docteur yi ci mel ne ay chirurgien vasculaire. Loolu nag ceetlu gi ca Fatick ak ndaje mu fi doon amal ànd caaki chirurgien yooyee ngir opéré gi ñeel ñi amee jàngoro yenn yi, ndax ñàkkum yooyee xeeti docteur ca diwaan yi biir réew mi dina sonal ci mel ni ñu amee jàngoro yi roño. Fatick, Aminata Goudiaby.
Hôpital régional bu Fatick nag am na centre hémodialyse atu 2019 ba léegi. Ay nit ñu bëri nag ñoo xam ne dañu am feebaru roño dañ fay ñëw di faju, waaye nag am na ci intervention yoo xam ne personnel ba fa nekk mënu ko def, ndaxte amuñu li ñuy wax chirurgien cardiovasculaire ngir ñu mën a def yenn opération yi. Docteur Omar Ciss moom mooy chef de service neurologie bu hôpital régional bu Fatick.
Chirurgie cardiovasculaire, il y a pas de chirurgie vasculaire pour confectionner les fistules.
Ci Sénégal nag chirurgien vasculaire yi ak itam cardiovasculaire yi ci Dakar rek la ñu nekk. Moo ne day centre de dialyse yi nee nañu mi ngi gën di bëri ci réew mi. Professeur Magaye Gueye moom chirurgien vasculaire la ci hôpital Fann.
Que Sénégal fi mu toll dañoo bëriwul ba nga xam ni mën nañ nekk ci région yi. Dakar rek lañ nekk, bëriwuñu nit ñi, bëreeguñu spécialiste, bëreeguñu pour mën a ñu mën leen tas ci région yi. Maladie bu ñu ko soxlaa, ñoom dañuy obligé ñu ñëw Dakar.
Ngir nag jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo am feebaru roño, centre de dialyse bu Fatick nag amal nañ fa xeetu opération yoo xam ne dañ koy wax confection fistule artério-veineuse. Tolloog 2 fan jot nañ faa opéré lu tolloog 16 nit yoo xam ne dañu am feebar bi. Ñi leen doon opéré nag ay spécialiste la yu jugee Dakar.
Fistule artério-veineuse ab moyen la, day tax malade yi nga xam ni dañu am Feebar roño nga xam dañu soxla ñu raax seen deret, mooy dialyse, ñu mën koo def ci anam yu gën, mais gën aussi ci seen wàllu dundin.
Division de la lutte contre les maladies non transmissibles nag, ñoom ñoo leen jàppale ci activité yu ni mel ak itam yeneen partenaire. Docteur Khadijatou Baro moom mooy responsable bureau de lutte contre la maladie rénale chronique. Moom nag nee na fi mu ne kilifa yi ñi ngi def seen kéem kàttan ba gën a yokk personnel bi nekk ci région yi, ngir rek ñi nga xam ne ñoom ñoo am feebar bi ñu mën leen di faj ci ni mu waree. Opération yi nga xam ne nag ñoom la ñu amal ci Fatick, dañ koy woowee confection de fistule artério-veineuse, ñu ni jot nañ koo def ci Kaolack, Kaffrine ak itam ci yeneen région. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. RFM, 8 waxtu tegal 18 minute.
RFM Sport.
Sport geek Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, di leen nuyu, di leen dalal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram rajo Futurs Médias. Mi ngi tàmbalee football ci wàllum jigéen ñi ak li nga xam ne moom moo di tournoi UFOA A U20. Équipe nationale du Sénégal nar a amal niki mercredi gi li nga xam ne moom moo di seen final ca stade Lat Dior bu Thiès, nar a dox seen diggante Guinée Bissau. Ci fàttali, Sénégal kii di Guinée Conakry la éliminé ci demi-finale yi gannaaw ba mu ko daanee 4 bal ci 0. Ci seen boor, ñoom waa Guinée Bissau éliminé kii di Libéria ca tiro but ya 3 bal ci 1. Muy ay retrouvailles ak coéquipier ki nga xam ne moom moo di Soxna Pen, nara jogante waat ak ñii di waa Guinée Bissau gannaaw ba nga xamee ni ci fàttali ci match de poule yi daanoon nañ leen 1 bal ci 0. Kon ndaw Mbayang Thiam daañu am itamit chance amal doublé gannaaw ba nga xamee ni édition bu mujj bi ñoom ñoo ko daloon di yëkkati. Ñu wax ci football équipe nationale ba tey, waaye ci wàllum góor ñi nga xamee ni ñoom itam ña ngay waajal ñetteel ak ñeenteelu bëccëg éliminatoire Coupe du monde 2026. Ni ki mardi gi ñu amal seen ñaareelu séance ci ba tey ca terrain annexe stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio à huis clos. Waaye rek ñu jàppate rek 21 joueurs yi nga xam ne jot nañu bokk ci boobu la séance, muy 19 joueurs de champ ak ñaari gardien de but. Daanaka juróomi joueur ñoom ñoo manqué séance d'entraînement boobule. Bokk na ci joueur Saudi Pro League yi nga xamee ni moom moo di Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Edouard Mendy ak Habib Diallo. Rax ci dolli Lamine Camara, moom mi nga xamee ne war na amal ay match de barrage ak Metz ca clubam foofee ca France. Ci gàttal kon, ki nga xam ne moom di Pape Matar Sarr ak Mikayil Ngor Faye, ñoom ñi wute woon séance d'entraînement bu njëkk bi, wutali ji woon nañ ba bokk ci séance d'entraînement bi nga xamee ni moom moo di bu mardi gi. Mënees nañu itam pëtëxlu ci li nga xamee ni moom moo di président Augustin Senghor, moom mi nga xam ni ci boobee jamono moom ma nga doon amal visite de chantier ci fi nga xamee ni moom moo di travaux wu stade Demba Diop yile, muy stade fédéral boo xamee ni mi ngi ci yoon. Ci ay kàddoom, moom Augustin Senghor sax am yaakaar ci saison de football bi ñu jëm ci championnat saison 2024 2025, ñu amal ci match yu mujj yi foofee ca Demba Diop. Des ci football ba tey, waaye national 1 bi le nga xamee ni ñu ngi doon amal 22eelu bëccëg bi, mu doon sax bu mujj bi. Ci groupe B bi, match ba ca gënoon fës doxoon ci diggante Lusitana ak AS Saloum. Ñoom ñi nga xam ne ñu ngi doon xëccoo première place bi, ñoom ñi leen nag dañu daal di témboo sax 0-0, ndam demul ndam dikkul, muy nul boo xamee ni day tax waa Lusitana des ci li nga xamee ni moom moo di boobule bopp classement. Mu jural ak mbégte seen entraîneur di Elimane Mbengue, ju teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Gis nga yéeg bi moom, wax fa dëgg Yàlla, lu ñu bëggoon la, parce que dañ si dawa dawa daw ba sonn. Yombul woon de, yombul woon, mais ren bi ñu ne ñett day yéeg, ah, amoon nañ si yaakaar, parce que ay 4, 5 at toujours ñu jël deux miti trois. Waxoon dañ ne kon bii duñu fi bàyyi, comme fi bàyyi dootoo gaaw a yéeg. Donc on s'est préparé en conséquence. Beneen bi ñu waxoon mooy que ne arrêt bi nan fexe ba gars yi ñu raw leen 4, 5 points. Xalaat nan ne buñ leen rawee loolu dootuñ ñu mën a dab. Loolu mooy woon suñu objectif, ñu joué que et puis Yàlla suturaal ñu ba ñu réussir que voilà. Di ñaan Yàlla football yi final bi pour gagner ko, incha Allah, parce que ñun dëgg-dëgg liñ daawul yéeg yëpp taxul daaw ñu xaat, parce que chaque année on s'était dit que année bi mooy baax. Mais nag nañuy wax te dëgg ne yéeg national moo gën a metti, parce que national kenn rek moo yéeg poule bu nekk, ça c'est difficile. Daaw ñun leen ëpp ay points que ren. Daaw ñun marqué am nañ 42 points Yoff, te yoo fa yéeg marqué nañ 42 bi te taxul yéeguñu. Donc on s'était dit que bu ñu kii comme que ñetta moo yéeg, ñun surtout foofu moom dañ si focaliser, dañ ne woon ñetta moo yéeg, dañuy liggéey pour bokk si ñetta yi. Mais nag jël suñu xel ne paix, waaw, parce que bu ñu ne paix bi rek duñ ko sori, te bu boobaa dinañ yéeg. Waaye loolu nag si lan waxoon ne kon nan fexe ba début bi ñu am ay ndam yu bari pour man kaa protéger.
Ci seen boor, ñoom ab rëccu képp la ñuy am ci boobule match nul 0-0. Seen entraîneur di Diadji Sall, moom mi entraîneur ay Saloum, jàpp na ni déplacement bi ab ndam képp lañ ci doon séentu, donte match nul lañ ci mujj am. Waaye ma ngay rafetlu bu baax a baax taxawaayu ay ndawam, taxawaayu supporters yi, rawatina bu seen président. Ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Dañoo ñëwoon fii Dakar pour jël si 3 points bi, jouer suñu substance pour jël si 3 points bi, parce que ñu ne ñoom dañ doon dàqante benn point, il nous fallait ñu gagné ko waa pour raw ko. Mais ñëw nañ, essayé nañ, essayé nañ, essayé nañ, finalement lii moo fi am quoi. Dina am lu may regretter nag, parce que ce n'était pas un match trop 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 difficile, mais c'est un match fermé aussi, neexul woon gagné quoi. Mais li may def rek mooy delluwaat. Boo gisee sur le plan collectif, mooy boo booy fi weccoo bi, weccoo nañ bal bi bu baax, essayé nañ tamit trop, mais équipe bi ñu doon jàkkaarlool dañoo taxawoon si taxawaay bu dëgër boo xam ne dellu gannaaw, taxaw taxawaay bu dëgër boo xam ne du neex a am occasion. Essayé nañ nag, mais genre match yi nii occasion daf fi rare quoi. Population Kaolack sax laay wax ak supporter Saloum yi waa, di leen remercier ñëpp ak di remercier aussi le président Fallou Kébé. Dama koy wax, Fallou jàmbaar la, Fallou ku am gis-gis la, Fallou ku am yéene la, Fallou ku bëgg Kaolack la tamit, Fallou ku nangoo joxe la. Nañ koy ñaanal rek.
Ci yeneen jogante yi ñu jàpp témboo, ku ci nekk dugal benn bi ci diggante Avenir Dakar ak Assur. Africa Foot daan Africa Promo Foot 3 bal ci 1. Jeanne d'Arc moom dafa lajj ci digganteem ak AS Bambey mi ko daan 1 bal ci dara. Naka noonu Université daan Port 1 bal ci dara. US Rail ci boobee jamono ma ngay daan Yogo 3 bal ci 1. Kon ci tënk, xam nañu juróom benn équipe yi nga xam ne daañu àddu ci Ligue 2 saison gii di ñëw, muy ASC Cambérène, AS Kaffrine, Gazelle bu Bignona ci poule A bi. Ci poule B bi, Étoile Lusitana, AS Saloum ak AS Bambey. Des ci football ba tey ca bitim réew, utali ji fi nga xam ne moom di ca Espagne. Jude Bellingham daal dinañ koy tabb meilleur joueur saison bi le, muy saison bu njëkk fi nga xam ne moom moo di ci capitale boobule di Madrid. Moom mi le nag dëggal boppam ci boobule équipe gannaaw ba nga xamee ni bokkoon na ci ñu gënoon fës ci saison bi. Ñu jàpp ci li nga xam ne ni moom moo di 19 but yi nga xam ne jot na koy amal, juróom benni passe. Loolee lépp mu amal ko ci 28 jongante yu mu jot a amal ci championnat espagnol bi le. Ñu jeexal xibaaru tàggat yaram ak basketball féminin, championnat national 1 bi le. Jàmm gën daal dinay daan, Jàmm gën daal di daan Saint-Louis Basket Club 45-40. Ak boobule victoire, équipe bu Caaroy bi kon day daal di qualifié ci li nga xam ne ni moom moo di ñaareelu pàcc championnat bi ñuy wooyee play off. Kon ndaw Souleymane Badji yi daañu bokk ci juróom-ñetti équipe yi gën a fës ci li nga xam ne ni moom moo di championnat national boobule. Loolu yi nag ñu amal ko gannaaw ñaari saison yi nga xam ne ni amal nañu ko ci élite bi, daal di bokk ci li nga xam ne ni moom moo di top 8 bi, maanaam juróom-ñetti équipe ci nar a jogante lii di play off ci wàllum jigéen ñi. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëfal leen ci ànd gi, jaajëfal itam ñi ci àndaloon. Pape Malick Diaw moo nekkoon ci kanamu micro bi. Bàyyi leen kon ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Malick. Laata yéenekaay yi wala bokk wàllu chronique culture beeg soxna Anna Rocha, xibaar bi jëm ci accident bu métti bu am ci autoroute péage gi, ñaari camion yu mbëkkante ci péage gi boo bàyyi ko Diamniadio wutal si Ndakaaru, daanaka ci 500 kilomètre laata ngay jub péage Rufisque. Camion ya mbëkkante foofee, benn chauffeur bi nag mu ngi kale ci biir. Sapeur pompier yi bu dee yeggagunu, ñu ngi leen fay xaar ngir ak taxawu ñeel kon chauffeur boobee coincé ci biir benn ci camion yooyu mbëkkante ci autoroute péage gi booy jugee Diamniadio wutal si Ndakaaru à hauteur du péage de Rufisque.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Chronique culture bi ak soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Juróom-ñetteeli édition festival Numi Badia bu Toubacouta jeex na ni ki altine gi. Ren nag thème bi dañ ko jagleeloon lu jëm ci wàllu aar mangrove bi, waaye itam suqali tourisme jamono yi nga xam ne changement climatique yi mu ngi andi ay jafe-jafe yu bëri. Diirug 4 fan nag ñu daal di fësal bu baax a baax aada ak cosaan Sénégal ak Gambie. Ministère de la culture moom fas yéene def festival bi ab événement national. Aminata Goudiaby.
Lu tolloog 4 fan, cosaan yu wuute bokkee ci Sénégal ak itam ci Gambie ñoom ñoo tase woon ci Toubacouta. Mu nekk nag tribune boo xam ni dañ ko mayoon orchestre yi ak itam troupe de danse yi ngir ñu wane seen mënin. Festival Ñumi Badia bu ren bi nag nee ñu wuute nag yi nga xam ne ñoom ñoo weesu. Pape Seydou Dianko moom mooy maire bu Toubacouta.
Thème ren bi nag dañ ko jël def ko ci changement climatique. Kon nañu moytu coupe bi te sàmm suñu alam bi, parce que may wax ren képp ko dëkk Ñombaar, ñi ne ci géej gi nañu protéger mangrove, ñi ne ci delta bi nañu protéger mangrove.
Festival bi nag bii la yoon mooy huitième édition bi. Thème bi nga xam ne moom la ñu tànn nag moom moo di aar mangrove bi ak itam xool nu ñuy gën a suqale tourisme bi ci Sine Saloum ak itam ca Gambie. Adama Ba moom moo jiite chef délégation gambienne bi.
At bu nekk dañ cey jàngee lu bare bare bare. Toubacouta ak Gambie daanaka benn la. Di ñu fàttalil suñu culture. Ñuy xalaat Lu ñooy mun a def ba sàmm suñ environment ak suñ culture.
Ministère de la Culture nag, xew-xew bi ñoom dañ koy gunge première édition ba ba léegi. Fi mu ne nag nee ñu dañu taxaw ngir def festival bi mu nekk événement national. Service ministère de la Culture daañu ci liggéey. Professeur Falilou Ndiaye, conseiller technique numéro 1 du secrétaire d'État chargé de la culture.
Festival bii nga xam ne dafa nekkoon dans un agenda régional, agenda boobu dañu bëgg mu doon un agenda national, que festival bi dugg ci agenda national boobu.
Yeneen activité yu bëri yoo xam ne dafa dem ci aada ak cosaan amal nañ ko ci festival bu ni mel: vernissage, projection de film, conférence ak itam forum boo xam ne dañ ko jagleeloon ni tourisme bi waree dox ci jamono yi nga xam ne dañuy wax lu bëri changement climatique. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Alarba ji la ñuy amal cérémonie officielle ouverture ñetteeli édition FILID du Festival international de littérature de Dakar. Leçon inaugurale bi nag, professeur Koudi Kane bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moo koy joxe. Événement bi jàpp nañ ko 28 ci weeru mai gi ñu nekk, jàpp 1 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndaje mi ñu ubbi démb ca jam ñaajo moo ëbbale yéenekaay ñu xëy ndol. Sud Quotidien nañu mooy dialogue national bi ñu xëyee ngir de ca waxtaane nees di def ba yoon ci Sénégal gën a jaar ci yoon. Président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ko ubbi. Ay kàddoom moom njiit réew mi mi ngi ci xët mu njëkk journal bi, muy xamle ne yaa ma nekk maa ne la taxul ñu daje fi. Li ñu fi tax a daje, li ñu fi tax a toog mooy waxtaan, waxtaan ci ak dal, débat bu posé te apaisé, ngir xàllal yoon di justice aw yoon wu mën a jaar ba tax askan wi yépp mën cee gis seen bopp. Les Échos bind ne justice bi faral di lijjanti mbiri nit ñi, ay mbiram ci boppam lañ doon lijjanti démb ca jam ñaajo. Li ñuy waxtaane ci assise de la justice yi, yéenekaay bi nee nañu tënk nañu ko ci juróom-ñeenti thématique, taxawal ñetti commission dénk leen ko ngir ñu càmbar ko. Point Actu di ñuy wax ne président Diomaye wax na démb ne li mu bëgg mooy askan wi seen jëmi bopp ñoom it am seen kàddu ci ni justice bi di doxee ci réew mi. Journal Point Actu mi fësal teew Moustapha Niasse ca ndajama, teew Aminata Mbengue Ndiaye ca ndajama, bu maître Oumar Youm ak bu Lamine Thiam. Teg na ci di ñu wax ne gisuñu fa Idrissa Seck, gisuñu fa Khalifa Ababacar Sall, gisuñu fa Bougane Gueye Dany, gisuñu fa it premier ministre Ousmane Sonko. Ak ñàkk teewam ca ndajama moom premier ministre Ousmane Sonko, Les Échos nee nañu bokk na ci liñ fa gën a seddo, te it ba léegi kenn xamul lu tax demul. Ñu dem ci journal L'Info, gis fa ba tey xibaar buy wax jëm ci assise de la justice yu ñu tàmbali démb ca Diamniadio. La si ne kay dolle ñu ci ne ndajeem 8 fan la, 8 fan yu ñu war a waxtaane ba teg ci taabal ji ay proposition yu mën a convaincre nit ñi ci li ñuy séentu ci justice réew mi. Commission yi cay liggéey, yéenekaay bi nee nañu talaata jii di ñëw ci lañ war a joxe seeni rapport. Ay réforme yu wér te am njariñ, Réew mi Quotidien nee nañu moom lañ jiit réew mi Bassirou Diomaye Faye bëgg ci justice su Sénégal. Aminata Touré li mu gis ci assise de la justice yi ba di ko wax ci Vox Populi moo di ay assise la yu taarix di jàpp, ay assise yu mën a tax ñu joyandi bu baax a baax suñu justice bi, maanaam réformer ko complètement. Professeur Amsatou Sow Sidibé feelu ko ca wet ga. Professeur nee na fi ñu ko defee sax dafa baax, ndax citoyen yi seen digg ak justice bi bu doon ab sëy la, professeur nee na ci tas la jëmoon. Lu jëm ci assise de la justice yi, kilifa geneen gu ca joxe xalaatam ci Vox Populi mooy Maodo Malick Mbaye, kàngam di expert ci wàllu médiation internationale. Gis na ne lu baax la te rafet. Jàpp na it ne bu ñu bëggee askan wi gis seen bopp bu baax ci justice réew mi, dañoo war a fexe ba lépp lu jëm ci mbiri justice ñu di ko tekki ci làkkum réew mi, ndax réew mu mel ne sunu mos di Sénégal bari ñu jàngul baa ñoo xam ne seenum njàng soriwul. Dafay baax booy wax lu jëm ci wàllu justice ak solo su mu am nga koy tekki ci làkk wi ñu nàmp. Source A xëy di ñu xibaar lu yéeme lu dal ci kaw Union des magistrats du Sénégal. Ousmane Chimère Diouf mi président Union des magistrats du Sénégal, journal bi nee nañu ca jam ñaajo ga mu toogoon démb doon teewe assise de la justice yi, fa la ñu ko woowee tàggee ko jabaram. Àddunaam jaxasoo ba ci noonee la jógee dem Thiès. Ñu dem ci journal Le Quotidien. Général Souleymane Kandé mi jiite woon l'armée de terre, ñu ràññee woon ko bu baax a baax ci xeex bi l'armée bi doon xeex ak fippi MFDC yi. Moom général Kandé, président Diomaye def na décret wàccee ko, jëlee ko ca bopp armée de terre ga mu jiite woon, yóbbu ko New Delhi ca Indo yi, def ko fa attaché militaire. La mu yoroon ñu jox ko général Maguette Ndiaye. Li ci ñuul nag, Le Quotidien nee nañu mooy affecté gi ñu ko affecté ca Inde bari nañu ko jàppee sanction. Moom général Kandé nag naruta bàyyi yëf yi mu jàll. Li mu fas yéene, Le Quotidien nee nañu mooy attaqué décret ba. Ndéné Mbodj mi ñu def yees directeur général bu COUD, Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, xëy na fàngamu ci xët mu njëkk L'Observateur. La mu njëkk a xamle mooy dana audité kër ga biir ak biti, de A à Z. Nee ne dafa ñëw ci COUD ngir liggéey fa, te loolee mu fas yéene def gisul lu ko ko mën a tere def. Xamle na it ne lépp luy indi fitna mbaa perturbation ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru danañ ko fa aaye, te duñu ci yox yoxi, duñu ci mayet lu toll ne tarfatal indi. Ndéné Mbodj wax ci L'Observateur ne danañu jóge ci 10 000 lits, mu di 10 000 lal yi am ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dem ba ci 16 246 lits di ay lal. Lalu mbëggeel dafa xat gi ñuy wax, li ci L'Observateur firndeel na ko. Ubbil yéenekaay bi. Aliou Diop la jabaram ñaan baat, taxawal ko ne ko na ko fase. Aliou Diop ne du ko dégg, du ko may baat, jàpp jabar ji dóor ko ndax li mu ko ñaan baat. Yemu ca, ndax dafa jël ngegenaay étouffé jabar ji ne da koy rey, ba coow la far teere ca tribunalu Mbour.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yi la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar coppite ci armée Sénégal ak général de brigade Souleymane Kandé mi nu jëlee ci postam ne njiital l'armée de terre bu Sénégal. Général Maguette Ndiaye moo ko fa wuutu. Moom léegi général Kandé ñu ngi ko def ne attaché militaire ca ambassade Sénégal ba ca New Delhi ca Inde. Campagne ak mbay mi ren ak it ak sunu moomeel yi jàpp ne nguur gi war na gën a baral jéego yi ci céddale mi ñeel njiw mi, ndax commission yi nu taxawagul boobaak léegi ca nawet bi soreetul. Wàllu xibaar bokk na ci wàllu wér-gu-yaram ak ñàkkum chirurgien vasculaire ak cardiovasculaire ci gox yu mel ni yenn ci diwaani biir réew mi. Loolu nag, ñàkk spécialiste ci fànn woowee dina gën a lor ñi amee jàngoroy roño. Àndoon nañu ci leeral ca Fatick ak soxna Aminata Goudiaby. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital geeg Maysa Mbaye. Ñu ngi leen di jox ndaje ci kanam tuuti, incha Allah, ci penco geeg RFM. Ñu yendu ak jàmm.